Nen bi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko toog, mu wóor ko ne nen bi day toj, parce que lépp lu mu fi teg ci ay kàcc ñu teggi ko.
Kii di Assane Diouf ñëwaat ci kaw ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak Déthié Fall mi nga xam ne dañ ni dafa bëgg a dem fële ne la ci Ousmane Sonko, bàyyi coalition bi. Assane Diouf nag di ko fàttali waxi démbam ya. Kon nañ déglu Assane Diouf te ñëwaat li nga xam ne wax na ko Ousmane Sonko ak kii di Déthié Fall. Di leen wax abonné leen tey, like tey partagé bu baax a baax a baax, te bul fàttee dugg ci groupe WhatsApp bi nekk ci lien bi.
Loolu weesoo, dafa am lu fi amoon en 2022 ci wàllu législature bi ñuy dem ci élection yi. Ñu ne Macky Sall dafa recevoir benn maanaam mandataire wala nuñ ko mënti woowee bu Yewwi Askan Wi, ba kooku mujjul sax joxe bagage dossier yi nga xamante ni moom la waroon a joxe. Tey maanaam ci mbetteel gu rëy, benn waay bu ñuy wax Déthié Fall, Déthié Fall ci nen bi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko toog, mu wóor ko ne nen bi day toj, parce que lépp lu mu fi teg ci ay kàcc ñu teggi ko. Ba tey rek Amadou Ba moo ci mujj jox ko teggi ñu mat sëkk, teggil ko ay kàccam yépp, ba pare leeralal Sénégalais yi ne leen da ngeen dul déglu, waaye bu ngeen doon déglu waa ji ci boppam wax la leen ne moom amul projet, parce que projet wu Sénégal émergent bi nga xamante ni moom la fi Macky Sall bàyyi woon, moom mooy continuer ba horizon 2035. Après waa ji jóge wër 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 àll bi, gisul fenn fu mu gën lijjantee boppam. Xam nga, mu dem for fële benn guy, indi ko tegal ko jeunesse bi. Xam nga, ba pare bruit bi jóg pour mu manipuler leen. Xam nga, ci même semaine bi mu génnaat woo leen fële ci Dakar Arena ne yoo day jubilé, te xamul ne Dakar Arena 15 000 personnes lay jël. 15 000 Dakar Arena, 15 000 personnes yooyu mënul fal sax benn député. Pour que Sénégalais yi intelligent, xoolal, jël kaar Mbàkke, jël kaar Podor, jël kaar Matam, jël kaar fu ne, indi 15 000 personnes sol leen Dakar Arena, ñuy bàkku ay dof, ay fenkat, ku nekk di bàkku naan def nañ fi lu kenn deful. Te Dakar Arena, Macky Sall jaar na fa, suma grand frère Youssou Ndour jaar na fa ak entrée 25 000, mu ne pakk ne pecc, fees del, circulation ba mel ne tulleeg màlle. Kon manipulation dafa jeex ci dëkk bi. Mais mbetteel gi gën a rëy mooy Déthié Fall. Déthié Fall, Déthié, man damaa ñëw sa siège, man dama laa défendre yow. Ma ñëw nga ne ma déglu naa la, ne ma kontaan naa, ne ma mon frère, tu es le vrai combattant. Ma ñeewantal la, xam fi nga jaar ak Yewwi Askan Wi. Amul problème, mën nga dem rallier, mais lenn rek mooy problème bi, mooy dañoo ñëw taxawal benn coalition tudde ko Sàmm Sa Kàddu. Yow nga ñëw teggi sa kàddu. Déthié Fall, Déthié, yaa ñàkk jom. Li ma lay wax ni baat bu dëgër la, mais yow ku ñàkk jom nga. Petit frère Déthié Fall, ku ñàkk jom nga, billaay wallaay, parce que dangaa tënk sa kàddu ak say nawle ba pare wëlbatiku ñi nga xamante ni wóor na leen ne sondage bu ñu def ci biir Sénégal, from Tambacounda, Kidira, Bakel, Thiès, Kaolack ba Casamance gi ñu dëkk, sondage yu ñu def ak li ñu dige woon lépp dafa safaanoo ak li am tey. Xoolal, ñuy def sondage dem Dakar Arena. Bi ñu demee Dakar Arena sol fa 15 000 personnes, 15 000 voix boo ko amee ci élection yi munoo am benn député. Ñu ñëw toog, ñu yee leen, ñun toj seen bopp ne leen da ngeen di nax seen bopp. Wallaay billaahi, xoolal, ñu wëlbatiku di dugg ci biir coalition yi, ñëw ci coalition bi ñuy wax Sàmm Sa Kàddu, Xam nga di fa rocc ci Déthié Fall guddi tey jii. Déthié, yaa ñàkk jom, mais nag noonu nga mën a mel, noonu nga mën a mel, parce que góor bu dëgërul dëgg, góor bu amul fit dëgg, góor bu mënta dékku lacrymogène ba wàcc sa oto ñu ne tell lacrymogène, nga daw ubbiwaat bunt bi ne carax ci biir, kooku sa moroomu góor rek a lay yóbbaale. Mais nag ñun ngay jëflanteel Déthié non grata, Déthié non grata, foofu rek laa yem ak yow. Ñeneen ñi nekk ci internet bi nag di manipuler pour affaire Bougane Gueye Dany, yee nañu dem laaj seen baay Ousmane Sonko ñaata weer la def kaso, ñaata weer la def kaso. Bi ngeen fi toogee, yéen patriotes yi, ne ku ko laal dee, yéen patriotes yépp, man Assane Diouf maa ne woon 24 heures, 24 heures yooyu xolal mën naa nekk 124 heures wala 224 heures, mais man kenn j'assume. Mais yéen da ngeen ne woon Ousmane ku ko laal dee. Ousmane Macky na ko dojjet yóbbu 9 weer, mënu leen ci dërëm. Te ñun Bougane dinañ ko jëli indiwaat ko Ndakaaru. Fulla jooju la ñu am. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, yéen waa Sénégal, defal ko mboolem jullit. Déthié, yaa ñàkk jom. Déthié Fall, yaa ñàkk jom, ñàkk rasu.
Ginnaaw bu ñu dégloo li nga xam ne moom la Assane Diouf wax ki nga xamante ne ni moo di Déthié Fall, mu nekk li doy waar. Kii di Assane Diouf nag tey ñëwati na nag ci ki nga xam ne moo di Déthié Fall, ndax nee na kii di Déthié Fall dafa def loo xam ne wor la, ginnaaw bi nga xamee ni kii di Ousmane Sonko faalewut woon ki nga xam ne moo di Déthié Fall, ba Déthié Fall dugg ci li nga xamante ne nii moo di coalition bi. Tey jii mu nar a génn si coalition bi, mu nekk loo xam ne naqari na trop kii di Assane Diouf, ba teer naa génn di artu ki nga xam ne moo di Déthié Fall, ba dal ci kawam di wax ni kat tàppet la wala buqat la, ragal nag munta xeex, moo tax mu daw di laqatu ji ci ñee nga xamante ne nii mooy ñoom Ousmane Sonko. Kii di nag Assane Diouf moom xam ngeen ni mayut dara kii di Ousmane Sonko ñi mu àndal, rawatina nag tey jii mu dal ci kaw Déthié Fall. Kon Assane daal nekk na ci position muy fas yéenee def face ak ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko, ci ginnaaw bi nga xamee ni nag tey jii ñu ngi def benn conférence de presse war cee dal lépp loo xamante ne nii dal na kii di Bougane Gueye Dany ak ban plan lañ war a yëkkati pour wax ci ki nga xamante ne ni moo di Bougane Gueye Dany. Nga xam ni kon Assane Diouf tey pare nañ pour ñëw ak ki nga xam ne moo di maire Barthélémy Dias pour wax lan lañ bëgg a def pour buñ bàyyiwu ci nga xamante ne ni moo di Bougane Gueye Dany. Kii nag di Assane Diouf moom chaque jour mi ngi ci ginnaaw ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, lu mu wax la wax, lu mu waxut waxu ko, wëlbatiku nag commencé waat li nga xam ne moo di ay vidéo di dal ci kaw état bi bu baax a baax. Ñun sax dañuy ragal Assane Diouf commencé waat lii di live yi pour dal ci kaw ki nga xamante ne ni moo di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Kii nag di Déthié Fall tey moom la def li nga xam ne moo di yàkkam ci ginnaaw bi nga xamee ni instant yi kii di Assane Diouf ma nga fële ca conférence de presse bi nga xam ne ñu ngi koy def pour ñu bàyyi ki nga xam ne moo di Bougane Gueye, ndax kenn ku ne xam na ni kii di Assane Diouf demoon na démb fële ca Tamba pour taxawu ki nga xam ne moo di Bougane Gueye mi nga xamante ne ni ma nga fële ñu tëj sa Tamba, muy xaar le 30 pour ñu war a xam ba xam dañ koy continuer di ko tëj wala dañ koy bàyyi. Ñoom nag nee nañ ki nga xam ne moo di Bougane Gueye def dara, lépp luñ ko wax dañ ko koo teg rek ngir problème mu politique moo tax ñu teg ko ko. Moo tax nag kii di Assane Diouf moom taxaw temm ci ñu bàyyi ki nga xam ne moo di Bougane Gueye ak ñi nga xamante ne ni mooy pouvoir bi bañ a am majorité fële ca ensemble. Loolu mooy li nga xamante ne ni mooy li Assane taxaw fas yéene cee def face tey jii nag di ko xeex pour ki nga xamante ne ni moo di kii di Ousmane Sonko du am dara fële ñu jëm ca Assemblée nationale. Loolu nag la Assane Diouf bëgg, moo tax fi ñu toll nii mooy dara kii di Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, ndax patriote yi dinañ ko ci bàyyi wala duñ ko ci bàyyi, l'essentiel dinañ si xam dara. Assane moom fas yéene naa def face ak lépp loo xamante ni patriote nga Sénégal pour xeex liberté de Bougane Gueye Dany. Di leen wax nag bul fàttee abonné ci suñu seen YouTube bi, da nga like vidéo bi bu baax, te boo demee ba ci suuf description bi di nga ci fekk lien groupe WhatsApp bi, te tamit dinañ def lien bi ci premier commentaire bi.